Alors Barthélémy Dias.
Félicitations Abbas Fall, maire de Dakar, borom Ndakaaru, jàmbaari Seydina Ousmane Sonko. Yow boo yoree mairie Dakar, waa Dakar dañuy kontaan parce que dañuy xam ni Abbas day liggéey mairie Dakar, day liggéey Dakaaru. Yow doo maire yi nga xam ni dañ leen di fal ñuy sàcc ay millions ki milliards, di tabax ay douche 10 millions ki douche 20 millions. Yow doo maire yooyu. Kon félicitations Abbas Fall ci mairie Dakar bii nga xam ni yaa ko fas yéene doxal, nar faa liggéey ci jub, jubal ak jubbanti. Félicitations encore monsieur Abbas Fall, borom Ndakaaru. Mani mbaa xol yaa ngi féex instant bi? Ñun suñu xol yi lépp a ngi féex. Abbas, félicitations.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, seen mbokk Oustaz Thiam ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di wax Baye Abbas félicitation, monsieur le maire bu Dakar. Fall lay sant, Fall ka sant Fall moom la du fal. Waxoon naa leen Dakar xobu xël la ëpp na gémmañu tef. Baye Abbas, wolof dafa wax ni ku muñ muñ. Foofu nga toog tey ci mairie bi, dañ la fa yëkkati woon ci jaay la doole, ci naqaral Ousmane Sonko. Serigne Touba nag dafa waxoon lu am solo, dane woon bu ñu la tooñee nga muñ tooñ gi ngir Yàlla, ñaar moo la ciy fekk: Yàlla dalay fayul tooñ gi ba noppi fay la. Yàlla dalay fayul ba noppi fay la. Loolu nag la la Yàlla defal tey. Dañ laa jaayoon doole, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy joxe doole, am doole, tey jii moo la dooleel, teg la fa tey nga yor big ba di signé. Monsieur le maire, nga ne naam Faal. Monsieur le maire de Dakar, nga ne naam Faal. Patriote yépp bëgg nañ ci dikkuk Baye Abbas gi ci maire Dakar. Képp koo xam ne nag da ngay wuyoo ne ab patriote nga wala Pastef nga bokk te ndamul Baye Abbas lii neexu la, neexu la, xamal ne yow doo patriote waaye ab patriote nga, ni ma ko doon waxee, ndax daa am patriote, am patriote. Loolu dafa am na leer. Ñun patriote yi daal bég nañu. Waaw, man damaa bég, sama xol dafa sedd, moo tax mbégte mi nu nekk laa koy wane. Waaw, léegi laa génn ci duus bi, léegi léegi laa génn ci duus bi.
Requête bi nga xam ne da ko dugaloon Cour suprême, Cour suprême daf ko rejeté parce que nee na gisul benn yoon urgence bi nga xamante ni nii Barth mi ngi koy wax par rapport ak décision bi nga xamante ni nii préfet bi jëloon na ko aussi pour ñu dakkal li nga xam ne moom mooy processus bi. Kon jàpp leen ne actuellement nii conseil municipal bi dajee nañ, les conseils municipaux voté nañu, Abass Fall la ñu fal premier tour fi nga xam ne moom mooy maire bu Dakar. Kon jàpp leen ne actuellement nii may wax ak yéen, Abass Fall moom mooy le maire.
Mooy mos dem Barth, mooy mos dem borom solo, maire mos dem. Lii c'est la première fois mos dem, maire mos dem mooy Barthélémy Dias. Moo fi taxawoon naan ah bu nekkee majorité assemblée contre état ba du mën a fay salaire yi. Moo fi nekkoon ne Ousmane Sonko dina ma rey ci politique, suul wala ma suul ko. Tey nag Barth sigil ndigaale. Yaa ngi dégg di wax félicitation Abbas Fall, maire de Dakar, di jàmbaar joo xam ni du jël alalu mairie bi di ko sàcc wala mu ci sàcc ay milliards, tabax ay 12 10 millions ak yu kenn xamut. Yaa ngi dégg? Kon maire mos dem, bonne chance bos mos dem.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bay naa Gueye, félicitation. Barki Serigne Bamba, sama waa ji, yaay jàmbaar, yaay ndaanaan, barke alxuraan. Moo tax lu mbir mi neex neex, ñun duñ la fàtte, dañ lay félicité bu wér, barke alxuraan. Ñoo ngi déggante suba, ñoo ngi déggante guddi, di déggante bëccëg, di dox ci mbir mii nga xamante si.
Maire de la ville de Dakar, muy le premier magistrature de la ville, dañu ko fal mu am légitimité comme ni ko Barthélémy Dias amee woon, donte ne façon falin yi bokkuñu. Kee dañ ko faloon par suffrage universel direct, maanaam askan bi ñoo génn voteel ko, mais aussi jafe-jafe yi am tax na conseil municipal bi convoqué les conseils municipaux, ñu voteel Abass Fall ngir fal ko premier tour maire bu Dakar. Barthélémy Dias rejeté nañ ko. En attendant, le 18 septembre, Cour suprême di àtte par rapport ak li nga xamante ni préfet bi jëloon na ko le 11 décembre 2024. Est-ce que Barthélémy
Baye Abass Fall jël na ko tey. Bay naa jàmbaar dëgg nga, te Pastef dafa soxla ndaw yu mel ne bay naa, am fulla, am fayda, am détermination, nga xam ne mbir buñ ci duggee dun arrière. Kon da ngaa mérité pour ñu féliciter la, barke alxuraan. Félicitation de, ndax président Ousmane Sonko daf ne woon ku ma xeex ma xeex la. Bay naa kàddu googu balaa ko président Ousmane Sonko di wax, fekk na nga koy jëfandikoo, ndax nii mu toroxale.
Sa àdduna bi lu mu metti metti muñal, léegi nga dee mu jeex.
Abass Fall bëccëgu ndara kàmm ci biir maire bu Dakar, noonu la la def ci koñ bi nga xam ne fa nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, te bëggoo lenn lu dul Mermoz Sacré-Cœur avancé, mu toroxal la fa. Bay naa, bay naa laa la wax, bay naa. Bu ñu demee bay taal genn kër ci Mermoz di ko jiiñ bay naa, ñooñu ñàkk na ñoo xam bay naa ak ni mu demee ak waa kër waa Mermoz. Mu jël la yow ak say xarit, tuumaal la, sosal la, fenal la, kàccal la, bañ dugal la ci kaso bi, yow ak say xarit, ne da ngeen a bëggoon a taal këram.
Barthélémy Dias dàq biñ ko dàq tegu na ci yoon wala déet?
Waaye xoolal kàddu yu ñàkk ngor ya, kàddu yu bon ya, kàddu yu salte ya nga xamante si ni Barthélémy Dias yëkkati na ko ci sa kanamu papa. Ba mu fa demee ndeysaan di ko tinu, ndax baay ak doomam fu mu mën a jaar ba doomam mën a déy ci ay loxoom dana ko def. Waaye leer na ma ne bu doon bay naag bay naa kese, baayam du dem ci Barthélémy Dias di ko ñaan. Ba mu fa demee lan la ko tontu? Tontu bu ñàkk kersa. Bokk na ci li ma gën a metti muy maanaam na assumer, ndax politique la. Nga xam ne politique jaral na Barthélémy Dias ngir mu yàq nit, politique jaral na Barthélémy Dias ngir mu jël nit tëjlu ko nit ci kaso bi te defut dara, ngir sosal ko, ngir kàccal ko, ngir fenal ko. Tey jii bay naa nga jël revanche te doyagul de, doyagul. Dafa am yeneen yu nekk ci kanam yoo xam ne dañ koo war a dox jëli ko. Moo tax tey bay naa faw ñu gërëm la, faw ñu sant la, faw ñu félicité la ci détermination bi ak taxawaay bi. Ndax keroog ba nga dugalee kayit ga, taxul nga yem ci de. Bokk na li gën a metti Barthélémy Dias mooy marquage à la culotte bi nga xamante si ni yaa ngi ko koy def. Mooy su waxee midi nga génn midi 5 tontu ko. Mooy su waxee ay mensonge nga génn ko ay mensonge, nga wax li nga wax mensonge la, lii mooy vérité gi, marquage à la culotte. Moo tax Pastef dafa soxla ndaw yu am fulla, yu am fayda, am taxawaay bi nga am. Moo tax bay naa faaw ñu dox jëli Mermoz Sacré-Cœur, nañ dox jëli ko, amul ragal. Adduna foo ci yem rek, foo ci yem rek yaa fa yemale sa bopp. Foo ci yem rek yaa fa yemale sa bopp. Nan dox jëli ko, nan dox jëli ko, ndax loolu dina bokk ci li nga xamante si ni mooy gën a naqari Barthélémy Dias, mooy gën a bonloo ak xolam, te ñun lépp loo xam ne da koy naqari rek neex na nu. Kon bay naa ñu ngi lay félicité, ñu ngi lay ñaanal yàlla na sa jàmm yàgg. Taxawaay bi am na solo, am nga fulla, am nga fayda, am nga fit, te man xam naa ci dara. Maa ngi dégganteeg yow guddi, di dégganteeg yow bëccëg. Ba ci ndam lii nga xamante si nii monsieur le maire Abass Fall am na ko, dañ cee joué rôle bu am solo, dox nga ci, wax nga ci ak saa su ne, ba ci na ñuy communiquer nii, na ñuy waxee nii, na ñuy defee nii, lépp ngir ndamal Dakar. Ndax ku ne xam na ne loxo yi gën ci Dakar mooy Abass Fall, monsieur le maire Abass Fall mooy loxo yi gën ci Dakar. Ku ne xam na ne Dakar dafa war a ànd ak plan redressement bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko présenté na ko Sénégalais yi. Mais c'est ba Dakar soxlawut ab samba boy, Dakar soxlawut kuy guerrier guerrierlu. Dakar li mu soxla mooy boroom xam-xam, mais koo xam ne foo wax tout de même, tout de même, tout de même ju dul jeex. Moo tax bay naa félicitation, ndam li doo ci silib caaya nga ci, ndam li doo ci silib caaya nga ci. Barke alxuraan, di la félicité, di la ñaanal, di la wax ne foofu nga teg sa tànk foofu la. Toppal ci ginnaaw Abass Fall, mooy coordinateur Pastef Dakar. Ku topp ci ginnaawam ci moom nga war a topp, ku ci topp defoo li la war, te yow yaa ngi def li la war, mooy topp ci ginnaaw cordo Abass. Abass sax doo ko cordo rek lay wax, cordo cordo. Kon félicitation. Nekk gone teewut am fulla, nekk gone taxu teewut am vision, nekk gone teewut am fayda. Kon bay naa ñi ngay félicité ci ndam li nga xam ne suñu borom may nañu ko.
Bal ba tàkk na. Ñu nga grand Moussa Bane, ñu ngi lay masawu coono. Jógee démb Paris, ñëw tey agsi fii ay 6 heures, 7 heures. Nga xëyaat demaat ville de Dakar pour soutenir Nouveau maire bi Abass Fall.
Noonu la, noonu la, c'est normal.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Amiin.
Mais grand, tey noo gisee tey élection bi nu mu demee?
Non, Pastef moo joxoon maire, moo ko récupéré waat.
Dëgg.
Amul leneen. Pastef moo joxoon maire, moo récupéré waat maire. Maanaam ñi nga xam te ne ñooy conseil ville de Dakar aussi comprendre enjeu yi, xam ni Dakar mënuñu koo def xeexukaay tout le temps, jël ko def ko combat kaay politique. Dakar di tardé, dara baaxu. Lamp yi baax yu jot a nekk, Pape Diop moo ko fi defoon, ancien maire de Dakar.
Dëgg la.
Boobaak léegi ñi bi fi ñëwee, à part ay pavage ak naan ay lancé naan, boo waxee ñu ni defaraat nañ école bi, defar lii, Dakar soxla na lu ëpp loolu. Donc là xeexu këral politique jeex na. Abass Fall mooy maire, état bi jàppale ko, waa Dakar gis seen bopp bu baax a baax ci maire bi. Donc maanaam maire bu Dakar delluwaat Dakar, jox nañ ko maanaam parce que ñoo faloon, ñoo jëlaat seen yëf, c'est tout.
Ñoo jëlaat seen yëf.
Loolu nag vraiment di remercier surtout les conseillers.
Waaw, loolu am na solo.
Conseil mi nga xam te ne ñoom ñoo voté, di leen remercier, ñoom dellusiwaat nañ seen xel, xam ni maire bi du maire xeexukaay, c'est tout. Loolu kese.
Kontaan te Bayna Gueye.
Waaw.
Bayna Gueye ñu ngi koy gërëm.
Moom la.
Bayna, wax dëgg Yàlla amuñ sa fay. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Parce que yow yàgg nga ñoo wax ni c'est traiteur de Barth la nekkul nit ku baax. Parce que yow yaa dëkk ak moom, yow yaa ko xam. Mais le président Ousmane Sonko forcé la imposé ñu Barthélémy Dias. Mais histoire jox na la dëgg, jox na la raison, xamal nga ñu ni Barthélémy Dias c'était traître. Mais Cour suprême nu mu wax si Barthélémy Dias?
Waaw, Cour suprême rejeté na recours bi mu defoon. Dafa defoon recours boo xam te ne pour ñu annuler affaire, maanaam dafa defoon recours pour ñu annuler ko, maanaam élection bi waroon am tey. Donc Cour suprême rejeté na ko. Donc Barth tey dafa am ñaari jël ci
ñaari jël si gën takkusaan. Les traîtres. Ñàkk nga mairie Dakar, ñàkk nga poste député bi, xuloo nga Khalifa Sall, xuloo nga sa baay président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Instant bi Barth lenn moo ko desee, liggéey. Il faut ngeen utal ko camion.
Liggéey utal am na tool, am na tool.
Am na tool.
Mu dem gis ak ma buuba mu finance ko. Mu dem DER.
Mu Am na tool.
dem liggéey dem, am na tool. Mun na bay Sénégal dafa solo autosuffisance, mun am na tool. Dem tool bi gi jéem a def.
Man de Kayre laa ko bëggoon boole ñu xoolal ko camion. Mu daw diggante Dakar ak Kédougou. Pourtant day dox de.
Non, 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 instant yi dëkk bi gars yi bay bee gën. Non, am na tool, na dem bay ci tool bi. C'est loolu am parce que amuñu métier. Ñu ci bëri nga gis ñu coow nii. Thierno Alassane Sall bu nekkuloon ci assemblée bii nii amul métier.
Woo na ma sànq.
Kii waaw, woo naa.
Woo na ma léegi, mu ne ma mu ne ma sama boy ñëwal fii, dama laa soxla.
amuñu
Ma ne ko waaw, baax na, dinaa fa ñëw.
Bu ñu liggéey bu dul politique bii nii amuñu métier, xëy ñu dina ñu nekk Pastef ñoom ñëpp, ñoom xaar, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp képp ku ci arrêté woon tey sa poste nga arrêté ko, da ngay dem liggéey.
Da ngay dem liggéey.
Abass Fall dafa ay école am yoo xam te ni di former ay doomu sénégalais.
Dëgg
la. Leen former depuis des années, dañoo am liggéey, dañuy xëy. Ku ci bàyyi woon tey poste bi nga nekk, da ngay dem liggéey.
Dëgg la.
Donc loolu la ñu wutee gars yi.
Loolu la ñu wutee gars yi te parce que amul kenn ku ñàkk fayda. Fii ñëpp ay liggéey te amul, ñun ñëpp dañuy xëy di fortaat ak lu mu tuut tuut te koo fi gis si moyen boppam lay doxee. Mais jamono mu toll nii kon est-ce que jàpp ne coalition bu Barth bu ko taxawal du dina am? Parce que moom mairie bi moo nekkoon outil am.
Xam gars yi da ngay reewa soon Sénégal ko defoon nañ fi aar Sénégal, mooy seen coalition boobu, ñu naan yi ay intellectuel, ay cadre ñuy coow, fan lañ mujj?
Dëgg la, tas.
Élection yi passé créé nañ seen daay naan sàmm sa kàddu, fan la mujj ci élection yi? Donc c'est juste di ay leer ñan ñoo nekk ci coalition boobu? Assane Diouf fa nekk, ay ñoom Karim Xrum Xax, ñoo ñëpp ñooy opposition sénégalaise. Non, c'est du n'importe quoi, dañuy fontoo nit ñi rek.
Ak Borom neuf Macky, borom neuf Macky.
ils n'ont rien compris. Ils n'ont rien compris, comprendre duñ dara.
Coalition bi tas na, grand bu maire bi jël nañ ko. Mais ñu ngi félicité grand Moussa Bane bu baax a baax a baax. Sa taxawaay rafet na bu lool lool, macha Allah. Yàgg nga maa taxawu, yàgg nga maa soutenir, yàgg nga maa jàppale. Yàlla xam na ne yow garam borom baax nga. Man aw ma sa fay te damay gis sama bopp si yow. Parce que da ngaa ñàkk ki ñaan doon nit ku baax. Mënoon ngaa yéegal sa bopp mais da ngaa wàcc.
Ay gëj naa taasu. Ne leen kaar, ne leen kaar, xool seddatina e Abass Fall élu nouveau maire de Dakar. Ku ko yëg naka jottali moroom ma. Abass, yal na yéen ba oyof, yal na yéen bi oyof. Ñi la wóolu ba tànn la, Yàlla boo leen gàcceel ci barke Seydina Muhammad. Yal na yéen ba oyof. Kontaanati nañ.
Salaamaaleykum waa ma ne information, information gars yi baa yeewu ngeen, lii daa teel a am di ma neex bi. Abass Fall ma Barthélémy Dias dàqoon ca mairie de Dakar, tey Yàlla def na moo jël mairie de Dakar. Ay Yàlla suñu borom, lii ay man lii moom baa dinañu jik lu nu xëccoog yéen rek na koo taraj. Mooy yéen xanaa ki leen sang moom mënut ak gàllaaj yi leen jox. Waa Pastef da Yàllaa leen sang, Yàllaa leen takkal gàllaaj. Macha Allah, dama ñëwoon rek wax leen information bi. Abass jël na mairie Dakar. Xaju terrasse dem leen xooli ko, defe naa bu naanul acide ma nga ca taatu géej ga di waaj a xaru. Yàlla du nit nag.
Gars yi, gis nga le problème de xaju balcon, autrement appelé Laay Sangara.
Est un rouleau compresseur qu'on appelle l'État. L'État a toujours raison, moo ko waxoon. Gars yi nañ ko déglu ñëwaat.
Problème, c'est un rouleau compresseur qu'on appelle l'État. Te l'État n'a jamais tort. L'État a toujours raison. Même quand l'État a tort, l'État a raison.
Dëgg la de.
L'État détient le monopole de la violence légale. L'État a le droit de vie ou de mort et l'État n'a pas de compte à rendre à qui que ce soit.
Kon nag gars yi ñoo ko déggandoo. Voilà, c'est pour cela que nag ce qui est arrivé est arrivé. Bart, xam nga lan moo la dal yow? Dëwlin ba nga diwoo woon ak laalo bi boole ko kànja moo tax mënatoo téye dara ci say loxo. Affaire bi Seydina Ousmane mu sell mi, da ngay yaru mu paas la, nga xamadi mu téye. Biñ la bàyyee ba léegi tous naara dara. Ana population Dakar waa bi nga doon woo pour tey? Ana nga tey lan nga tekki ci réew mi? Lii nag, képp koo xam ne ab warkat nga, war nga cee jël jàngat. Bart dafa nekk jeune di utiliser politique bu njëkk ba, jàppee sénégalais ay dof, yaakaar ne war na leen mën a use. Yaa newoon da nga suul Seydina Ousmane sell mi wala mu suul la. Moom suul la de, daa toog rek téye ay loxom, jàppam ñàmburam. Tey ana nga? Abbas Fall ma nga fa jëlee woon, dàq ko, tey moo la remplacé sa mairie de Dakar. Bart, àddina doomu aadama du doon workat. Te xam nga Bart fan la waree Seydina Ousmane Sell mi? Fi ñu ko gënoon soxlaa. Bart demoon na ba di influencer yenn booy, di leen jëndal ay affaire ngir ñu bañ di génn. Ñenn ñi mu leen di entraîné, di leen jox xaalis ngir ñu bañ di génn bu ñu waree xeex pour Sénégal baax. Tey ci Bart lañ jaaree tey bu éliminer la candidature de Seydina Ousmane Sell pour vider dossier am, parce que dañ ko gëmloo woon ne ko non, dañuy vider rek, après tu vas continuer, nga garder sa mairie, continuer def sa politique tranquillement. Tey ana nga? Tekkeetoo dara, tu es insignifiant. War baaxut, gars yi.
Yéen ñi dëkkee Baobab, dem leen xoolal ma xaju balcon balaa moo gaañu. Xaju balcon dina gaañu te deewam du jot de. Barke alxuraanu karim, noo gàcce gi moom xaju balcon attunu ko moom. Nee nañ la woon sa bàyyi Seydina Ousmane Sonko moom moo la teg ci boppu mairie bu Dakar. Nangu woon nga ko, nga dem ba ci biir nga bañ ne sa bàyyi Seydina Ousmane Sonko moom moo la tegoon ci boppu mairie de Dakar. Tey sa bàyyi Seydina Ousmane Sonko teggi na la fa, jëlaat jeneen doomam tegaat ko fa.
Yow, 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 wërëb Abbas Fall, yow yaay borom Dakaaru. Asisi moom de moo jël Dakaaru. Naa noppi sax, man sama yoon nekk si, du ma sénégalais. Naa noppi.
Nag mais wax ak ñu jàppee seen bopp ay opposant, parce que nag munoo nekk opposant ci mbedd bi, ci néeg yi nga bëgg a nekk leneen. Munoo nekk opposant bëccëg, guddi nga bëgg a soppeeku. Te du ma waxantu, wante dama ne lii di le vote de Dakar, képp kuy opposant te suba nga teg fa sa tànk, na nga ko déggee noonu. Vous avez poignardé le peuple de Dakar. Vous êtes complice de cette forfaiture. Vous êtes complice de ce qu'on a envie de faire et c'est quelque chose d'inédit dans l'histoire politique du Sénégal. Mais sàkku nag ci askanu Dakar ak ci bépp doomu Sénégal ak foo munti nekk, ngeen ubbi seen ay bët te ngeen xool, parce que nag nit ñi mënuñu woote démocratie, gëm démocratie, nekk ñoom démocratie képp kese moo leen tax a jóg, de bëgg rek def leneen. Wala dañuy nekk ci démocratie, ñu nangu ne que démocratie dafa am ay règles ak ay lois, wala ñu nekk ci leneen, mooy l'illégalité ñu koy dëggal. Moo tax mbokk yi, lu ma wax ci préfet, may wax tamit lu mel noonu di ko jëmale chez le maire intérimaire. Madame le maire intérimaire, lu may sàkku ci moom mooy su ko préfet joxoon ndigal tey ne ko dëppal keesu mairie de Dakar, nga ñëw man ak yow ñu dem ànd ji dem tëdd ji Marrakech, du ko def parce que c'est illégal. Donc moom tamit lu may sàkku ci moom mooy qu'elle puisse faire preuve de tenue et de retenue, parce que elle aussi, en validant l'illégalité dans laquelle le préfet l'invite à s'installer, elle-même, elle s'expose malheureusement à des réalités qui peuvent être évitées. Parce que je le répète, le braquage qui a été exercé sur la mairie de Dakar, ceux qui l'ont commis ont bien entendu ce que je leur ai dit. Parce que demain, il fera jour. Te demain soretul.
Waaw, sa baay Seydina Ousmane Sonko xaju balcon moom moo la tegoon mairie bu Dakar. Ba mu la fay teg nag, nangu woon nga ne moo la fa tegoon, nga trahir ko ba pare ne ko tegoo ma fi.
Sa baay Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jëlee waat la ci boppu mairie de Dakar, tegaat fa jeneen doomam. Kon nag yow doomam jëm fi teg tamit, na nga xam ne Seydina Ousmane Sonko doomam da kaa trahir, mu jëlee ko fa, jëlaat jeneen doomam tegaat ko fa. Jamono jële passé génnoon nga ne Ousmane Sonko dina ma rey politiquement mbaa ma rey ko politiquement. Yow nag Ousmane Sonko rey la politiquement de. Bayna Gueye moo la rey politiquement. Bayna moo tëbal xaju bal ko ci maire bu Dakar, ñu jël Abass Fall teg ko ci boppu maire de Dakar. Ku la ndax Bart, lii ku la ko waxoon doo ko gëm, ku la waxoon lii doo ko gëm. Barki Seydina Ousmane, Seydina Ousmane daal kenn du moom. Kon nag Abbas, sa ngelawal jaamu tegul ci yoon bi te nga liggéey. Loolu rek lañ leen sant, santuñu leen leneen. Coow li ngeen doon coow mi ngi nii, jaru ko woon. Xoree si mairie de Dakar, Abbas mairie de Dakar. Tey Seydina Ousmane Sonko moom moo tànn Abbas Fall, te ñun nee nañ leen woon ku Seydina Ousmane Sonko tànn, ñun kooku lañ àndal. Ñun amuñu parloo, faruñu kenn, mais Seydina Ousmane mu tànn yow lañ àndal. Seydina Ousmane Sonko nag fële ca mairie bu Dakar, kii di Abbas Fall moo ko fa doy, mu teg ko fa. Wasalaam.